Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Moom loolu mu def si làmb, kon moom mu war a xeeb, kon xaw ma lu koy xeeb.
Yow xeeb nga ko.
Waaw, Tëngéej maa ngi lay ziar ziar bi.
Mën na sa diggante ak Lac de Guiers, mbaa xeeboo ko.
Waaw, fii la ëppee.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa am jàmm bu baax, alhamdulilah rabbil alamin.
Pathé, naka contact?
Waaye nice.
Dégg naa yéen ci contact bi méttee sax.
Waaw, maa ngi kontaan kay. Ah, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa àdduna, di gërëm waa Pikine, di gërëm ñëpp, di nuyu waa mbër yi fi toog yëpp, di nuyu kii nu mu tudd, ay ñoom Soppe, ñoom Bébé Saloum, di nuyu ñoom ñëpp, ay ñoom Serigne Ndiaye, ñu toog si plateau bi ñëpp, personne ñëpp maa ngi leen di nuyu, leen sant. Waaw.
Doo nuyu sa adversaire?
Waaw, saa bi maa ngi koy nuyu. Waaw.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum waa salle bi. Asalaamaaleykum waa salle bi. Gan buy ñëw dugg dëkk nag def dérangement ak déplacement.
Dëkk bu am dëkk, dëkk bu am gaar, am gaar, am aéroport. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu assistance bi, di nuyu ci waa CNG, di nuyu Matam, di nuyu le promoteur, di nuyu champion toog ñëpp. Pour ne pas citer, parce que bu tuddee doo ma dal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaar ñëpp, di nuyu Pathé.
Ayca Sarr, mais Sarr, bu ko xam nga la dëgg sax, duma ko mën sa morom.
Ah.
Duma ko mën sa morom, duma la ko.
Waaw, lamb loolu lamb la, ndax mu duma ko man sa morom duma loolu ay lamb sax. Waaw, dama la pël bu soxor bi. Ah, man la pëlu géej doomu géej lu dul muus. Man la pël bu soxor bi. Waaye bu la 25 nga xam ne pël bu soxor bee ngi ñëw. Mooy loolu. Waaw, moom xam ne man la pël bu soxor bi. Eh, saa léegi nii moo gën a xam ne man la Balañ Balde pour lu génn pël bu soxor bi. Pël bu soxor bi.
Ma ne xam nga da ngeen ñoo tuumaal yéen mbër yi, ndax yéen ne Baye Fall ñoo naan soow bi. Le 25 nga xam Baye Fall ñoo naan soow wala naan soow bi.
Eh, xam nga man dëkk bi dama échec. Xam nga dëkk bi dama échec. Añ bi échec ma. Maa ngi ñëw reer reer bi. Le 25 maa ngi ñëw reer reer bi.
Baal dox soo bawoon ndox toog seen kër, kenn du leen di la bàyyi. Yéen ne Baye Fall naan soow bi, ñu naan soow bi, da ngeen ñuy tuumaal. Baye Fall kafe lay naan.
Waaye Baye Fall dafa lay naan, man Baye Fall lu ma doon Baye Fall. Maa leen doon Baye Fall fuuf. Ah, man la pël bu soxor.
Yow kan mooy sëriñ? Kan mooy sëriñ yow? Kan mooy sëriñ? Yow amoo wasila. Yow amoo wasila. Amoo wasila.
Non,
Yow yaa ngi naan soow mi, yaa ko yow yaa ngi naan soow mi. Yow la 25 bak si
Ah, le 25 bu gën a doon Baye Fall pur et sang. Yàlla ko
Yow da ngay barki dem xel comme laa gisuma la.
Saa
Waaye bu gën a doon ay
Saa
Xel comme laa gisuma la.
Ah, toogal foofu rek.
Saa
Kooku dem na xalub am fañu fay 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 cawa caaca fañu fañu fay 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 cawa caaca.
Damay door a door man lu trois la sama kanam bi bu ma si dara de. Man la dof bi. Ah, man la dof sama kanam bi bu ma si dara.
Yaa
Door la ma may la nga door. Ah, bu ma si dara ma may la nga door.
Yéen ci wàllu wax, ci wàllu wax yéen a jëf.
Eh, Pathé, kii moo la gën a mën fecc.
Waaw. Damay nangu. Loolu affaire am la, moo ko moom, moom la koy nangu.
Fecc.
Waaw, fecc bi dama koy nangu, moo ko moom, affaire am la.
Yow lan nga moom, yow lan nga moom?
Ah, door bi après mooy loolu. Kii droit la nga door toog. Kii droit la nga door toog. Droit ñëwul. Droit daa ko door toog.
Foo teg loolu, foo teg loolu?
Non, bu ñëwee damay naaw xool bu la adversaire damay naaw xool. Bu yore kuur du ma yore dara. Waaw. Nangu naa ma.
Ma ne
Pathé, xam nga gor su ne gor la. Gor.
Waaw, gor bu nekk
Gor bu ne gor la. Parce que maa ngi leen mon frère. Di leen ñaanal Yàlla parce que gis nañu taxawaay bi ngay taxawaay di jàppale waa Pikine. Kon Sénégal gépp war nañ jël ci yow leçon, exemple yaa ngi jaar. Li topp mooy Pathé, bu lépp jeex à part CNG, man j'ai beaucoup de respect à ta personne parce que Sénégalais dañ la war a jàppale. Tolof tolof ku ne lay dal, mais fi nga jógee Yàlla boo fa delluwaat. Man sama waa kër sax am na xam ne yow la ñuy faral. Du làmb ji sport la, bu jeexee jeex na, mais xamal ni yéen juróomi soow mi ñun kafe la ñuy naan, loolu kon la.
Ah, man du ma naan café, man bëgguma sax lu saf suukar. Man bëgguma sax lu saf suukar. Ah, man ceddo laa, ceddo, ceddo.
Ceddo mooy lan?
Man ceddo laa.
Lan mooy ceddo?
La 5 ngay comprendre, la 25 ngay comprendre.
Yàlla Yàlla dindi li ngeen nekk yow xam nga sax woote bu ma naan man kenn ma faral kenn man parce que kenn sama maam xam ne juróom Yàlla Yàlla dimbali. En tout cas fexeel ba le 25 booy ñëw nga jël lu yem. Comme kenn mën laa tey jël, booy jël nga jël lu yem.
Voilà. Maa ngi woowaat tam bu ma lii woo.
Pathé Baldé nee na mi ngi woo Jamil Nouroula, mi ngi woo Khadim Diagne, Ablaye Diop Xaas, di woo Matar Diop Sobatel, di woo waa Seck Faramaren bi, di woo Thierno Ngom Ba, di woo ki nga xam ne tey mooy Modou Gueye, di woo Tafa Ba.
Di woo sama waa Jeega, sama boy bi di ko woo mooy loolu. Waaw, di woo gaa yëpp, di woo ay ñoom Modou Mbaye Guèye, ay ñoom Niil Jàmbaar, di woo sama boy ñoom Umaro, jàmbaar yi nekk Kambay naan xam ne ay jàmbaar lañu, ay Niil Jàmbaar, ñoom Umaro, ay ñoom ndigal ñëpp maa leen woo, jàmbaar yi nga xam ne ay jàmbaar lañu. Promoteur bi, waaw, maa ngi koy gërëm di ko sant, dama bëgg yéen ñëpp ngeen jàppale, waaw, promoteur bi, sponsor yi ñëw ñëpp jàppale promoteur yi. Ak sama rakk ba ne Makan, waaw, booy naa tamit gars yi ñëpp ñëw ñu jàppale ko affaire ak waa ZG ko fii ak ñoom Doro Xan Ndiaye, ñëpp maa ngi leen di gërëm. Waaw, ba Makan, bëgg naa bu combat bi jeexee mu tëgal ma combat. Waaw, jeex na.
Pour revanche maa ngi yow, revanche bi. Ñu yóbbaale.
Waaw, mu la daane may la revanche ba.
Yow foo jaar ba daan ma?
Waaw. Aduna Yàlla ko moom.
Dama tàmbali, dama tàmbali.
Sama sëñ Bara Baldé. C'est 43 ans.
43 ans. Tu as quitté l'école en quelle classe?
Ah.
Tu as quitté l'école en quelle classe?
C'est
Waaw, déglu leen, déglu leen, déglu leen. Waaw. Léegi trophée ngeen di bëre, Makan moo ko teg pour yéen ñaar.
Ak yow boisson boo xam ne promoteur bi ko teg. Promoteur bi ko wax moo ne ku daan.
Ku daan.
Incha Allah rabbina Yàlla may ndam ndax amoo ko lal. Promoteur bi nee na ku daan da nga am dara coiffeuse. Kii nag seen kër Ama Baldé dugal na fa lépp. Moom daa baadool di bëre rek, mais seen kër am na lépp.
Waaw, maa ngi daan may Albarka maa koy daan après ma yàq ko. Bu soobee Yàlla.
Pathé, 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 Lamine, bàyyi ma, Lamine, bàyyi ma. Pathé, dama bëgg gars yi ma déglu, ñu déglu ma. Pathé, je parle en connaissance de cause. Je parle en connaissance de cause.
Ah bon, je connais pas français, tu vas parler, tu vas parler pël wala tu vas parler séeréer. Moi, je connais séeréer wala pël. Maa ngi woo sama mbokku séeréer yëpp, fogole séeréer, maa ngi xooyaa Ndour, waa Jaxate, ñoom ñëpp maa leen woo, fogole séeréer. Nu ngat na ñoom ne, kenn du ñoom lu baax, ñu dama rek, maa fi ne ñoom leeru.
Fogole seereer nu saafi fo nene ko combat ko Pathé Baldé ko yaakaar rek ne wo billahi ko seereer saafe, seereer teer, seereer siin, seereer saalum, seereer nduddu ko yaakaar rek ne wene Pathé Baldé ko mborom maafe wene Pathé Baldé ko solaro ko jofante le jour lamb le 25 lamb gaynawo ko min ndamon. Pathé Baldé, tu as quitté l'école en quelle classe?
Ah, maa ngi woo sama boy Dakar, ay ñoom Bokk Coor. Maa ngi woo ñoom Pikine Dakar, ay ñoom Bokk Coor, waa Bokk Coor, waa Pikine ñëpp. Mafia Coor xiir bi, maa ngi leen woo ñoom ñëpp. Maa ngi gërëm tamit waa Medina, waa Fass, ma yaay juddoo. Di gërëm waa Fass ñëpp, di gërëm Moustapha Gueye numéro 1, di gërëm tamit kii keroog rek Moustapha Gueye numéro 1 dafa na ma teraanga.
Baal daw làqu bi, yaa ko xas.
Non, du ma Musuma xas Tapha Gueye.
yaa ko xas, yaa ko xas. Baal daw làqu, yaa dëkk Pikine, yaa dëkk Pikine, yaa dëkk Pikine.
Man jàmbaar
laa. Maa ngi yow le 25 décembre.
Non, non, man jàmbaar laa.
Pathé, lamb waxul dëgg. Pathé, lamb waxul dëgg. Ma yaa ñaari baat. Benn dëkk ñaari gaar, foo jëm fa ngay jaar, ku fa laa lay xaar. Suñu dëkk daa am gaar, am gaar, am aéroport. Mais Pathé, dama la yóbbante. Xam nga am nga lu sa xam. Lamine, bul ma sama man sa nawle laa. Dafa wax dafa am, moo ko am ñuy seetaan. Ma jógee ba Thiès def dérangement, déplacement. Maa ngi woo waa Thiès kaay yëpp. Man je touche du bois. Man